أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وصلى الله وسلم على أحب الخلق وأكرم الرسل، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى جميع آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit yi, mbokku Sénégal, seen mbokk Sëriñ Mor Diosi Sy, doomu Alxaaji Cheikh Tidiane Sy Abdou Mati, moo bëgg sànniwante ak yéen tuuti ay kàddu ci responsabilité boppam. Du loo xamante ne sax nit a ma ko sant wala boog am na ñu ma ko ñaan, waaye nag kilifa santuma ko. Man maa am sama xalaatu bopp, yëg ne war naa mën a wax ak askan wi ci ay kàddu yoo xam ne diggante ndaw ak ndaw, fa tabaarakallaahu, dina am solo. Ñu jaal ñaan Yàlla rek defal ñu tawfiix, ñu nafaraat benn saar bu gàtt boo xam ne ñetti verset la, muy wal asri, suratul asri, salaasu ayatin la. Wal asri, inna al insana la fi xusrin, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Yàlla giñ na ci jamono, giñ na ci temps. Ñu ne ko lu tax? Mu ne doomu aadama mu ngi ci perte gu rëy rëy rëy, ndax xam na ne doomu aadama du fi nekk ba faw. Moo tax mu giñ ci temps bi nga xamante ne ni doomu aadama mu ngi fi, te bu yéexee temps bi mën naa dem te du ci liggéey lu ko jëriñ. Moo tax mu ne giñ na ci jamono doomu aadama mu ngi ci perte. Ñu ne ko ndax ñëpp? Mu ne déedéet, illa alladina amanu, lu dul ñi nga xamante ne gëm nañu. Ñu ne ko ndax ngëm gi rek dana doy? Mu ne déedéet, wa amilu saalihaati, te ñuy def lu baax. Ñu ne ko ndax loolu rek doy na? Mu ne déedéet, wa tawaasaw, ñuy dénkante, di conseillé wante, bil xaqi, ci dëgg, ñuy conseillé wante ci dëgg, bañ a mare nit wax ko dëgg, dégg nga, wala nga am intérêt ci nit wax ko dëgg goo xam ne loolaa tax. Waaye nañu dénkante ci dëgg, waaye itam nañu dénkante aussi ci muñ. Kon ndeke jullit balaa am sens, il faut mu gëm Yàlla, tey def lu baax, tey conseiller wante ak mbokkum jullitam dëgg ak muñ. Kon fa tabaarakallaahu, mën nañ wax ne vie privée am na, waaye nekkul loo xamante ne ni islam lu mu agréé la 100%, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo nanguwul jullit di seetaan mbokkum jullitam. Te jamono bii ñu toll, seetaan lu ñu sànk, seetaan moo ñu ko teg. Moo tax ma bëggoon a waxtaan ci ñetti point ci wàllu homosexualité bi ñu doon wax fan yii nii, te Sénégal yëpp génn. Te gannaaw ba ko suñu kilifa waxee, yal na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, muy Sëriñ Babacar Sy Mansour. Gannaaw bi mu ko waxee yàgg na, booba defe naa ne Covid bi ñëwagul, waxoon na ko ne nañu moytu lu mel noonu, dafa ñaaw, dafa bon, dafa yiwadi. Fa tabaarakallaahu. Kon nag buy askan wi di fippu ba agsi fii nii, damay ko wax ne kon ñu ngi bëgg a dégg li mu doon junji. Kon nag lu jaadu la ñu wax ci ñun tam suñu xalaat, xam ne Yàlla nee na rëbb naa banu Israël. Ñu ne ko lu tax nga rëbb leen? Mu ne dañu daan mooy Yàlla te dañu daan jalgati di mooy Yàlla di ko manifester. Ndax Yàlla moo wàcc rëbb leen? Mooy daf leen rëbb ci làmmeñu suñu maam Daawuda, yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Isa. Rëbb naa leen, te yonent ku nekk xam na ne làmmeñu suñu borom la, lu mu wax Yàlla da koy agréé. Mu ne rëbb naa leen ndax mooy Yàlla gu ëpp guñ nekkee woon ak jalgati gu ëpp guñ nekkee woon. Waaye la ca gën a yéeme lan la? Mooy kaanu laa yatanaahawna an munkarin.
Daawuñ terewante lu bon, dégg nga, daawuñ terewante lu bon. Kon sekem ñàkk terewante lu bon moo tax Yàlla alak ñooña, masama ak ñun. Fa tabaarakallaahu, te ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla baaxee nañu ba tagg nañu, kuntum xayra ummatin, yéen xeetu Muhammad, yéenay xeet wi gën ci xeet yi. Lu tax? Mu ne ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari, da ngeen di digle lu baax tey tere lu bon. Kon fa tabaarakallaahu, ñu dégg xalif général Tidiane, Sëñ Babacar Sy Mansour, wax ne comme assemblée la jëm, balaañ ko daa agré, balaañ ko wéyal, député yi nañ bàyyi xel seen diggante ak seen borom, xam ne tôt ou tard ëllëg daañu dajeek seen borom, mu laaj leen la ma leen santoon, ndax def ngeen ko wala defu leen ko. Bu jógee assemblée, ki ko war a promulguer mooy président de la république. Ñu ngi koy masawu coono bu baax, di bëgg itam ci yoon wi nga xam ne mu ngi koy waaj pour jëm si ko Kaffrine, waaye itam jëm si ko booru Koungheul, jëm ba Kédougou wala Tamba. Di rafetlu yoon wi, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko tawfiix ak taysir, ndam yooyu di gën a yokk bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba ci moom, balaa muy promulguer loi bu mel noonu, na ko seetaat, xam ne Laxdari yi bi nga xamante ne ñun moom la ñu njëkk a jàng, ñu ngi cay wax naan la taata rida al maxluqina bi suxtil xaaliqi. Waaye bu leen topp ngërmande ñi nga xam ne dañ leen a bind ci loo xam ne day merloo ki leen bind. Te mooy bu ñu topp lu neex doomu aadama ba ëllëg Yàlla dañuy jéppi. Loolu ñëpp a ko war a moytu, waaye yow président de la république yaa ko war a gën a moytu. Fa tabarakallahu, Alxaaji Macky Sall. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, muy sa diggante ak askanu Sénégal ak sa diggante ak tubaab yi. Comme ñoom démocratie la ñuy woote, comme ñoom majorité la ñuy woote, te Sénégal seen démocratie, seen majorité mooy ne bëgguñu loolu. Te bi Obama ñëwee, loolu nga waxoon. Kon li ñu bëgg mooy Sénégal pareegul pour def loolu, te ba abadan, incha Allahu, duñ pare pour def ko. Kon nag wax leen ne mënuma ci dara. Askanu Sénégal ñoo la fal, ñoo la jox seen kàddu. Kon li ñu bëgg ci ngay dox. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla may courage, yal na la Yàlla may ngëm goo xamante ne incha Allahu taala li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yi bëgg nga fekk leen ci. Lu ko mooy Yàlla danañu alag, alag la, alag àdduna bi. Waaw, te waa musibaay am rek te kenn du ci mën dara. Ndax feebar bi am nii muy Covid 19 bi, fa mu jógee fu tuuti la, waaye gis nga ko tey ñëpp a koy moytu. Lu ko waral mooy fañ ko waroon a fajee, faje wuñ ko fa. Kon nag li nga xam ne mu ngi xew ci Sénégal, nañ ci taxaw luñ ci man pour loolu bañ a jàll. Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy événement yi fi xewoon. Fa tabarakallahu, mooy affaire Ousmane Sonko bi. Ma bëgg ñu bàyyi ci xel, ndax xale Sénégal ay ndaw lañu, maturité bi ak guñ fa. Fa tabarakallahu, ñaari point yooyu lay mujjee, muy Ousmane Sonko ak Ahmed Aïdara ci presse bi. Ñoom ñaar ñooñu ak Mouhamadul Mansour Diop ak Pape Djibril Fall. Waaw, ñoom ñooñu itam bëgg naa pour conseiller leen lu mu néew néew, ndax Ousmane Sonko maa ngi koy ñaanal Yàlla fan ak wér ak mucc, waaye di ko wax ne ko nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax conseil yi leen di kilifa yi di jox, rawatina kilifa diine yi. Sëriñ Babacar Sy Mansour, maa ngi fàttaliku bi ko Ousmane Sonko seetee ba def discours nuyoom ba pare, sant na ko, gërëm na ko, ñaanal na ko, waaye daf ne ko su ma sañoon nga def ndànk, ndax ndaw la waxul lu nekk la, ndaw mën na nekk lu nekk ëllëg buñ ko préparé, bu nangoo wéyee ndigal, waaye bu nangoo itam nëbbatu, jaar fiñ ko conseillé, bu soobee Yàlla bu ëllëgee fu mu bëgg a àgg dana fa yegg. Te yaakaar naa loolu buñ ko dundoon mën na am fii ñu agsi duñ fi agsi. Ba ca topp, dégg naa itam Sëriñ Babacar Sy Njool Fuuta, ngeen baal ma tur yi may tudd ndax man lu may wax dama koy jéem a leeral. Moom itam nee na na ngeen di moytu di xawiwante sutura. Sénégal dëkku yiw la, dëkku sutura la, dëkk la boo xamante ne nii fi ko mag ñi tegoon foofu la woon.
Waaye ñun dem nañu ba yaakaar ne ñoo ëpp xam-xam mag ñi, ñoo ëpp fulla mag ñi, ñoo ëpp fayda mag ñi, ba lu nekk dañ ciy teg suñu bët, bët ak bët, làmmeñ ak làmmeñ. Loolu itam dama ne nañ ci bàyyi xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yaa ngi xawwi sama sutura xeet, Yàlla dina xawwi sa sutura digg bëccëg ndara kàmm. Kon ñu moytu xawi wante sutura bi, te yooyu yëpp mën naa indi xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na utlubu xawaijakum bil kitmaani wa inna li kulli zi niamin mahsud. Nee na na ngeen di sàkku seen aajo, na ngeen di faj seen aajo ci nëbbu, di nëbbu. Waaw, booy dox soxla dee ko nëbbu. Ñu ne ko lu tax? Wa inna, mu ne wa inna li kulli zi niamin mahsud. Borom xéewal gu nekk am na ñoo xam ne bu ñu sañoon xéewal ga du sotti. Kon nag bu fekkee dafa am loo bëgg, rawatina lu mel ni réew, rawatina lu mel ni njiit, soo dajee kilifa gu baax goo xam ne Yàlla rek moo ko tax di wax, bu la conseillé lam la conseillé, bàyyi ci xel. Ndax fa tabaarakallaahu, waxi mag dana guddee waaye du fanaan àll. Kon jàpp naa ne nañuy bàyyi xel suñu waxu mag ñi, waxu kilifa yi. Waaw, kon sëriñ bi li mu wax ne ko del ndaw la waxu nu nekk la, ndaw mën na nekk lu nekk ëllëg, dégg nga. Waaye su fekkee nangu naa nëbbatu, nangoo dal, fi mu war a àgg dina fa àgg. Yaakaar naa loolu bu fekkonte ne jëfandikoo nañ ko, konoon fii ñu agsi duñ fa agsi. Waaw, te tey fi ñu agsi tey, Yàlla rek a xam lu ci leer ak lu ci leerul. Waaye bakkan yi ci rot, fan lañ koy layee ci suñu borom ëllëg? Yàqu yi ci wërsëg wi yàqu, fan lañ koy layee ci suñu borom ëllëg? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na màbb kaaba gi moo gën a yomb ca Yàlla rey benn bakkanu jullit. Kon nañu def attention bu baax ñun ndaw ñi. Bi ci topp, ma bëgg, comme ay dossier mu ngi ci yoon, ma bëgg ñëpp noppi ci. Waaw, ñëpp noppi ci, ndax kilifa yi dox nañ ci, ñëpp dox nañ ci ba lépp dal, mu ngi ci yoon. Na ci ñëpp noppi, bàyyi yoon mu doxal li mu war a doxal. Du caagane parti au pouvoir, du caagane koo xamante ne da nga ànd ak moom. Nañu bàyyi yoon mu doxal li mu war a doxal, teg ko ci yoon. Bu paree mu ne leen lii laa gis, lii laa àtte. Bu boobaa ñu doyloo ko, parce que ñun ñoo tànn suñu réew ne ñii ñoo ñuy jiite ci fii, ñii ñoo ñuy jiite ci fële. Waaye li gën a bon mooy am kilifa te doyloo woo ko, te la nga xam ne mooy doxal mbir yi yow xamoo ci dara. Te Sénégal foofu la ñu toll, dañuy dingat di contre, di dingat di contre, te fekk yow li ngay wax xamoo ci dara. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bëggoon naa ñu bàyyi ci xel. Bi ci topp mooy ku mel ni Ahmed Aïdara, fa tabaarakallahu, ak Mansour Diop, mën naa wax ne samay wëlëre lañu. Suñ ma miinee samay wëlëre lañu, buñ ma miinul samay wëlëre lañu. Félix Nzale, la même chose. Bi nga xamante ne Ebola bi ñëw na Sénégal, wala ñu ngi koy tudd ci pegg réew mi, ñoom ñu wax ne dugg si ne Sénégal, bañ jàpp Félix Nzale arrêté ko. Keroog man dem naa uniquement pour ñaan Yàlla Félix ñu bàyyi ko, ndax am na teraanga bu ñu mës a seq maak moom, mu defal ma ca lu rafet. Moo tax keroog biñ ko wooyee ma dem, ba ma demee def ca dog ba ma cay def, Yàlla suturaal ma, moom ñi bàyyi ko far man ñu jàpp ma. Lu taxoon ñu jàpp ma mooy sama portable laa taaloon, ndeke am na ku ma doon woo, jotuma rek, mu woowaat ma, mu sone ci biir kii bi, ñu daal di may téye. Kon koo xamante ne nii am na problème ngir yow, su lay wax dëgg, war ngaa nangu ne kii li may wax njëriñ la. Su ko defee, journaliste yu ndaw yooyu, ma bëgg ngeen moytuwante, ngeen wormaalante, wormal askan wi, ndax ku ci nekk kilifa la jur, ku baax la jur. Ahmed Aïdara mën naa wax ne sama doomu baay la, ndax xam naa baayam ca 1986 87, maag sama papa ñoo daan ànd dem Farafeñe, muy seeti ay nijaayam ca palaasu Pa Keba Diagne, borom Odion. Daan nañ toog ca palaasam ca Niimaaga. Man keroog maa ngi fàttaliku fa la ma Pape Cheikh Tidiane Haydara fekk. Kon kooku xam naa waajuram, waajur wu baax la, te ba léegi maa ngi seq ak ñoom teraanga. Kon ñooñu bu ñu faral nit wala ñu dégg wax, dégg nga, ba wax ca loo xamante ne waruñ koo wax. Ousmane Noël Dieng doomu nitu Yàlla la, même buy politicien doomu nitu Yàlla la. Pape Djibril Fall, xaw ma kuy waajuram, waaye Sénégal dama wax ne koo fi gis rek am na ñu baax ñu ko séq. Kon nag nañu def attention bu baax a baax a baax. Waaye doomu nitu Yàlla bu waxee wala nit wax ci public, ci mbedd, soo koy tontu, tontu ko ci yar ak teggin, moom itam mu wax la ci yar ak teggin. Mais bu ngeen laalantee seen kilifa, di ngeen alku alagaale seen njaboot gi wala ngeen alak société bi.
Ndax nitu Yàlla kenn du ko saaga. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Képp koo xam ne noonu nag sama waliyu, attaqué naa la xeex, Yàlla moo ko wax. Bi ci toppit mooy nitu Yàlla yi dañu wax ne kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan. Nee na damm yaxu néew moo nga fekk ko muy dund nga damm tànkam ñoo yem. Kon nitu Yàlla kenn du wax ci moom safaan. Te yéen ay doomu nitu Yàlla ngeen, na ngeen wormaalante. Waaw, fa tabaarakallaa, su ko defee kon ñu wormaalante, wormaal suñuy kilifa, xam ne nit ku ne am na ku la Yàlla booleel ku baax koo xamante ne ni ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Loolu la Yàlla dogal ci suñu magi Sénégal. Su ko defee ñu yem ci suñu liggéey te wormaalante. Ku mel ni Ahmed Aïdara nag, fa tabaarakallaa, buñ ne la sëtu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam, yar ak teggin ak sutura war naa nekk ci yow, war naa feeñ ci sa kàddu, war naa feeñ ci sa wax ak sa doxalin. Waaw, ku mën a def lu baax nga, ku yéene nañu lu baax nga, waaye kenn lañ bëtu la. Oto yi ngay dawal kenn xamul foo ko jëlee, xaalis bi ngay mayee kenn xamul foo ko jëlee. Kon su ma déggee ngay tiiñal président de la République suba ngoon guddeeg bëccëg, muy président sénégalais yépp, man tam loolu dina ma jaaxal. Moo tax bu ma sañoon, tiiñal bi ñu bàyyi ko, xam ne kullu ibnu aadama xataa wa xayrul xattaa'iina tawaabuun. Képp kuy doomu aadama tooñkat la, juumkat la, waaye ñi gën a baax ci juumkat yi, yonent bi moo ne mooy tuubkat yi. Kon ku nekk Yàlla may na la loo xam ne fa nga ko jële Yàlla rek moo ko xam. Ndax dañu wax ne wërsëg ñett la: biñ la may, ak bi nga liggéey, ak bi nga donn. Kon wërsëgu may fu ne lay mën a ñëwee. Li nga donn itam kazalika, bu sa waajur dencee dara am nga ko. Li nga liggéey itam kazalika. Kon fa tabaarakallaahu, nañu bàyyi tiiñalaate bi. Loolu man sama propre problème la. Tiiñalaate baaxul. Bi nga xamante ne ni Yàlla dogal na njuumte am na ci benn mbokk, ñu di ko wax ci rajo yi, daf maa metti, daf maa metti, ba Yàlla dogal wax jooja sedd. Kon nag topp nit suba ngoon guddeeg bëccëg, loolu rafetul, rawatina président de la République. Loolu nañ ci bàyyi xel, wormaal suñu njiitu diine yi, waaye nañu wormaal suñu njiitu àdduna yi, xam ne Yàlla la soob mu fal leen. Gannaaw loolu, maa ngi sant mboolem mbokk ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu àdduna, suñu mbokk politiciens yi, muy Mayacine Camara, di ko ñaanal Yàlla digganteem ak président, yal na ko Yàlla gën a rataxal, waaye itam li ñu yaakaar ba fal ko, yal na ko Yàlla may lu kawe njortam, moom ci boppam, yal na ko ko Yàlla defal. Waaye itam ay mbokki boppam di waa Koungheul, yal nañ ci gis seen bopp, yal na ci Sénégal gis seen bopp bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal le ministre Assane Diop moom itam, fa tabarakallahu, ñi nga xamante ne ñoo dar président de la République, Yàlla may leen kattan ak tawfiq koo xamante ne nii li ñu yaakaar ci ñoom ak li réew mi yaakaar ci ñoom daañ ko mën a def. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne lii suñu xalaat la, di ñaan Yàlla, yàlla na nekk loo xam ne luy jëriñ la te bañ a lor. Di wax ne rek ku nekk na wormaal boromam, moroomam, ku nekk na suturaal boromam, te xam ne maa asaabaka lam yakun li yuxtiaka wa maa axtaaka lam yakun li yusibaka. Loo am nekkul woon loo war a ñàkk, waaye loo ñàkkit nekkul woon loo war a am. Foofu buñ fa dundee rek, incha Allah, ku nekk dana mën a maandu ci moromam, te ñu bàyyi yoon mu doxalal boppam, te ñu bàyyi tuumalante bi ak accusation yoo xamante ne gisoo, dégguloo, xamuloo, wala gisuloo, xamuloo, da ngaa dégg rek. Yooyu nañ ko moytu. Maa ngi baalu xaq ñëpp nag, day ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm ci suñu réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.